Dama bëggoon a wax rek ci mbirum ndaw si kan boobu ñuy doon coow fan yi. Dama man daal kilifa yi laa bëggoon ñu xam ne bu leen nit ñi yóbbaale ci yenn coow yi daal, ndax ñi ciy coow ñëpp lislaam taxu leen di coow, yoonu murit taxu leen di coow, sëñ ba it taxul ñuy coow. Li leen tax di coow mooy moom daa bokkut ak ñoom position politique rek, daa wute ak ñoom ci politique rek, looloo tax ñu mere ko, moo tax ñuy wax. Waaye ñoom wax yi ñuy wax du wax yu am solo, ndax am na ñoo xam li ñuy wax mooy moom fan la war a jëlee alal ju toll nii. Xam nga lislaam it du la sant nit may la alal nga koy lijjanti fu mu ko jëlee. Lislaam li muy tere mooy nit ki sàcc alal nga xam ne da koo sàcc mu may la ko, boobaa du la may nga jël ko. Waaye mayu la sax ngay gëstu nit ki ndax fu mu jëlee alal, loolu daganul ci lislaam. Beneen biit mooy li ñuy wax mooy day défendre avortement. Avortement yi dañoo war a xam ne lislaam araamalu ko définitivement. Am na fu ko lislaam di araamale, am na fu mu ko daganale, am na fuñ koy sibe, am na it foo xam ne waajib lay doon. Kon défendre ko taxut a bon, ndax am lislaam araamalu ko définitivement. Kon loolu it du layowu kii. Beneen bi it mooy dañuy wax ni moom day wax ne jigéen daa war a am ñeenti jëkkër, xaw ma yu mel noonu. Waaye loolu waxi ko xamul la rek, ndax bu fekkee moo ko wax it waxi ko xamul la, ndax loi yi nga xam ne ajuwul ci lislaam mooy loi occidentaux yi dox ci àdduna bi yëpp sax xam nañ loolu mënta nekk. Daanaka amul benn loi bu nangu loolu. Kon loolu waxi ko xamul la rek, ku ñu war a leeral la daal pour mu xam, waaye du ku ñu war a dàq. Ñu xam ne lislaam du dàq kenn. Lislaam amul kenn koo xam ne mos nañoo dégg ñu ne yonent bi da koo dàq, da ñëwoon bëgg a tuub wala mu doon indil yonent bi àddiya, yonent bi dàq ko, loolu kenn mosu koo dégg. Lislaam du dàq kenn. Lislaam ku ciy génn yaa ciy génn sa bopp, waaye moom du génn kenn. Ñu xam ne it tariixa wala organisation bu mu mën a doon dafa am ci ay principe yu muy dox. Principe yoonu murid nag mooy lislaam. Kon mbir mu ne lu coow li bari bari rek nañ xool lan la ci lislaam wax, lan moo ci position lislaam, bu ko defee ñu jëfandikoo ko te bañ a topp waxi nit ñi rek, ndax nit ñi ñu ci bari li ñuy wax seen intérêt tax, wala dañuy mere nit, wala seen bànneex la ñuy topp, wala mbirum politique yi tax ñuy wax. Waaye lislaam ñi ci bari ñoru leen, dañu xool sax lii lan la ci lislaam wax. Te ab jullit nag, rawatina yoonu murid nga xam ne mooy lislaam rek, lu coow bari bari daal nañ xool mbir mi lan la ci lislaam wax rek ñu jëfandikoo ko. Xam nga bu fekkoon nit ki day def bàkkaar yu mag yi te nëbbu ko, su boobaa bu demee ci sëñ Muntaxa, xëy na duñ ne sëñ Muntaxa waru ko recevoir, waaye waruñu ko fésal, ndax xëy na buñ ko fésalee mën naa influencer ñeneen ñi, ñu jàpp ne kat kon kii li muy def dara nekku ci. Maanaam kuy def bàkkaar yu mag yi te nëbboo ko moom, xëy na kooku du bu ñëwee waruñu ko dàq sax, waaye xëy na war nañoo mën a nëbbu daal la muy jëflanteeg sëñ ba. Waaye man wax dëgg Yàlla ndaw si gis moom muy def bàkkaar yu mag yi di ko nëbb, di ko feeñal, gis moom mu koy def di ko feeñal. Kon kooku gisuma daal benn principe ci lislaam benn lenn daal lu war a tax ñu dàq ko, ndax ab yéefar sax lislaam may nañ ñu jëflante ak moom, kon waxuma la nag ab jullit. Kon amul lenn daal lu war a tax ñu ne sëñ bi waru ko recevoir. Ñi koy wax nag ñoo war a seetaat seen bopp, xam ne ak ñàkk defaru daal mi ngi ci ñoom, ndax nit moom fekk yaa ngi jàpp ne yaa gën kenn rek, xamal ne defaroo ko. Waaye kilifa yi daal war nañu bàyyi xel di bañ a topp coow yi nit ñi rek, te mbir mu xew daal lu coow li bari bari nañ xool la ci lislaam wax rek te bañ a topp coow yi nit ñi rek. Loolu daal laa ci bëggoon a wax.